Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne Yàlla dogal na ab député la te dëkk fii ci Touba. Ñu di ko ndokkeel ci li nga xam ne moom lañ ko takkal ci réew mi, muy ndomb ak tànku député. Ñu di ñaan Yàlla sàmm ko te aar ko te Yàlla àggale yéeneem ci Sénégal. Di ko sant bu baax a baax ci pas-pasam ak pëstéefam ak taxawaayam ak itteem ba tey mu doon lii mu doon. Bu fekkoon ne 100 la, da ngay wax ne 90 yi ak 8 yi wala 9 yi sax moom moo ko liggéeyal boppam. Wax dëgg Yàlla, tey àgg na ci xam nañ ne bu fekkee défendre dara rek, moom bu demee, incha Allahu rabbi, dana défendre loo xamante ni jàpp naa ne njariñu askan wi lay doon. Ndax loolu li koy firndeel mooy li nga xam ne ci la nekk di yëngatu, muy di jéem a faj doomu aadama yi nga xam ne danoo yor ay tawat ak i jàngoro yu leen di dal, mu nekk ci di liggéey, te loolu ak jaamu Yàlla gu rëy la. Jàpp naa ne nit ku yor tawat nga fajal ko ko, te tawat yi dafa bari. Am na ñoo xamante ni tawat yi jooytu seen mbir ak tawat yi waxal leen seeni mbir yooye, jàpp naa ne moom mii mu def ko. Su may daane nag, dinaa ci laawaale Serigne Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly mi nga xam ne wax dëgg Yàlla amoon naa yéene lool mu bokkoon ci assemblée bi, demoon nekkaat député. Loolu dinaa ko leeral ci mujj gi. Waaye Cheikh Bara moom dëgg-dëgg dañ koy ndokkeel bu baax a baax, rawatina waa Touba, ndax xam ne ne waa Touba ñoo ko fal. Moom xam na ko bu baax a baax baax, xam na ko, ndax jàpp naa ne lii fi génn ci ay urne yi ak te moom ku nekk xam na ne liste nationale la nekkoon, waaye xam na ne bi nu falee juróomi député yi nekk fii, la ca des ban ko ko joxee mën na cee falu ak ñeneen sax. Te ren député yi nga xam ne ñoo nekk yu Touba yi, ñoom ñëpp Yàlla def na ñoo bokk benn parti, ñoom ñëpp Pastef lañ bokk. Kon ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen yàpp ñoom député yi Touba yi. Bu nu demee, ñu xam ne ñi leen doon fal am na lu taxoon ñu fal leen, am na lu doon séentu ci ñoom. Loole ñuy séentu ci ñoom it, ngalawaay nan ko matale, wala bu nu mënta matale lépp it, ñu def li nga xam ne seen doole fa la àgg ak seen kàttan. La ca des ñu bàyyi kook Yàlla, xam ne mbir yépp nag Yàlla moo koy mottali. Waaye ànd ak loolu lépp, ñu ngi leen di soññ di wax Cheikh Bara nag, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll, ku nekk xam na ne bokk na ci histoire Sénégal. Histoire Sénégal mënta paase nga bokk ci ensemble fan yi dogalee ci réew mi ak sart yi tax réew mi yéwén, nga bokk ca ña ko mën a dogal ak ña ko mën a gàllankoor. Loolu ab kii la, ab garaat la. Te jomi boppam ak ittey boppam ak fulley boppam ak dëgmal dara ne duma dëpp mukk fekk àgguma ca, ak lu mu metti metti rek dinaa àgg, loola moom la def. Ku nekk xam na ne dugg na ci kaso, lu nekk dégg na ko ci, te ñëpp nag bi mu duggee kaso ànd na ko waa Touba, ànd na ko ñëpp ay mbokkam, ànd na ko waa dëkk bi. Jàpp naa ne dëkk bi ngeen xam ci ñoo xamante ni lu leen mën di naqar yi tamit néew na ñu koy manifester di ko doxe wala di ko waxe ni nit ñi di def, Sénégalais yi di def, di yàq di toj. Ñoom loolu du seen jikko, waaye lay seen jikko mooy jàmbat ko ak seet nan la mën a sottee ak ñaan Yàlla mi nga xam ne nag moom day seen wéeruwaay ak borom dëkk bi nga xam ne moom mooy sañc dëkk bi, nga xam ne ñaan na fi lépp loo xamante ni aw yiw la, lu baax la, suñ borom wommatal ko ko. Kon nag lii day wane jàmbaaru Cheikh Bara rek.
Ndax bu fekkoon ci wàllum njàngum àdduna la rek, mën naa am ñu ne kon du fa dem. Waaw, am na ñoo xam dañuy gis nit rek mu neex leen ñu dugal ko ci liste, waaye Cheikh Bara moom dafa yeyoo dugg ci liste bi. Ndax bu fekkee procès bi Pastef di xeex, bu génnee lim ci am, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla bu ñëpp defoon, bu fekkee ñëpp ni moom lañ def, lim ci def jàpp naa ne lu bari la, kenn du ko néewal. Ndax jàpp naa bu dee ci wàllu communication bi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne daanaka kuy politique ak ku politique ku nekk aaja nga ko, Cheikh Bara def na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla dan naa bu Ousmane Sonko wéyee moom moo ci topp. Te it loolu ñi nekk ci internet bi dëggal nañ ko. Ousmane Sonko dong la ñu gis ne mooy am moo koy ëppale ay vues yu ñuy seetaan, waaye à part moom amut kuy wax ci Pastef ku ko ëppale luñ lay écouter. Te déglu boobu rongat gi mu ci doon rongat ay ñenn nit, ay ñetti nit, ay juróomi nit, tey ñooña mbooloo moomu tey jii ñoo booloo woteel ko. Mu ne ko waa Touba it biñ ko tëjee mu nekk ci jafe-jafe bàyyiwuñ ko. Ba ci xalifa fii mu bokk, waa kër Sëñ Daaru Asan Njaay, def nañ ay conférence de presse bi ba tàyyi ngir bëgg Macky Sall bàyyi ko, waaye ànd ak loolu lépp bàyyi ko. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo dogaloon ne dana dugg kaso, dana fa am ab diir, Yàlla moo ma jeexal ko, mu ñëwaat ci njabootam. Yaakaar naa ba ci xalifa général ak ñëpp, ñëpp a ci dugal seeni loxo, ñëpp kenn ku ci dugalut. Te loola wane na ko ci élection yi. Suñ ko mere woon kon élection yi jàpp naa ne duñ ko woteel ba muy mën a doon ab député. Kon nag gàcc ngalaama. Lim defaat nag loolu moo ci gën a yéeme, mu ne li nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale mu dis dara ci soldam, dana ca dindi dara yóbbu ko foo xamante ni waa Touba yépp a koy jariñoo, waa Touba yépp a koy jariñoo, muy Touba ca kanam. Touba ca kanam moom wax te Yàlla ku fa def sa alal war ngaa rafet njort, ndax day ndigalal sëriñ bi, sëriñ bi da ko digle ba noppi dooleel ko, dëggal ko ba noppi di ca jëf. Kon nag loolu jàpp naa ku jël sa alal ne dama ko bëgg a def, delloowaat ko ci Touba, muy la may am ca néew ko bari dinaa ci jël. Loolu moom wax dëgg Yàlla waxuma moom mii mu roy ci, ñëpp roy ko ci, waaye lii mu def leaderu Pastef da koo defoon. Ousmane Sonko ba muy nekk député, fekk ñu rajo ko mu yor lool rek ci solde, dafa wax ne xaaj na ko ñetti xaaj: benn bi lay dundalee njabootam, beneen bi ci des am na fu mu ko yóbbu ca Kaolack, beneen ba ca des mu yóbbu ko Ziguinchor. Loolu jàpp naa ne lu Yàlla la loo xam ne ñëpp a ko waral, ndax ak député askan wi ñoo lay fal, ab peuple la lay fal. Peuple boo lay fal nag dafa am lu nu yeeyoowaat ci yow loo xamante ni tanee nga leen ko, ndax koo xamante ni jox nañ la oto ci seeni carte, jox la logement, jox la passeport diplomate, jox lay tamit lu bare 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 ak ndomba tànk, ba noppi sécurité la, aar la, kenn mënut xëy xi patam patam li yóbbu la kaso ba. Loola ñu la ko defal, peuple boobu war naa am loo leen delloo, donte mënoo lépp it nga jéem ci ba ñëpp xam ne jéem nga ci. Kon jàpp naa ne ëllëg si biir fu làmp sampe wala dara leer fa, dan naa ah lii di Cheikh Bara mën naa am def na ci alalam, keneen noonu, keneen noonu. Kon nag ñu ngi koy sant, même lii mu def jàpp naa ne du tey la ko njëkkee ci loola, ndax bu du doon ndomb gi nu ko fal, waaye delloowaat njukkal ba ñi nga doon xeexal, ñi la doon jàppale, loolu dafa am solo. Lii nag député Touba yépp war nañ ko cee roy, rawatina yii Pastef yi, ndax ruq yu mel nii dafee bari lool, te boo ca defee sa alal day mel ni ñëpp nga ko defal, ñi doon jóg ci naaj wi di leen wooteel ak di leen dem. Te fi ñu toll Touba loolu da ko yeeyoo, ndax bu njëkk dañ daan wax Touba mënta fal, mënta def dara. Ba ci jamonoy Macky Sall, Moustapha Diakhaté mi ak ñeneen nee nañ Macky Sall farul na fi ñaari yoon, waa Touba falunu ko. Waaye loola dëgg la, waa Touba ñoo ko jubuut woon rek, ñoo ko jubuut woon a fal. Lan ca teg mooy danoo wax ne Touba falu ko te teewut falu na. Waaye jàpp naa ne élection yi nga xam ne moo fi jàll de, muy présidentielle bii Jomaay faroo, bii nga xam ne ci la Jomaay faloo, jàpp naa ne boobu de bu ci waa Touba participé woon gëwma dina dégg président Jomaay. Bii nga xam ne tamit mooy élection yi nga xam ne ci lañ amee député yii, fan 100 député ak 30, bu ci waa Touba participé woon, yaakaar naa du nombre bi ñu am duñ ko am. Kon waa Touba de xaw ma kañ lan daan wax na mënta fal wala waa Touba buñ la falu ti tamit du tee nga falu. Jàpp naa ne loolu ñii ñoom duñ ko wax moom, ñii falu ñii yaakaaruma ñu wax ko. Yu mel nii nag dafa bari Touba, moo tax ma wax ne kon jàpp naa ne am na fi beneen ruq boo xamante ni maa ngi koy signaler ñi nga xam ne ay député leen ak ñu dul député sax, ndax fii ci Touba am na fi kër goo xam ne kërug jirim la, kër Maam Jaara leen ko te muy kërug jirim, kër goo xam ne ñi nga xam ne dañoo mënta yor seeni doom wala dañoo jur ba noppi Yàlla dogal ñu jóge fa, Wala ñooñu am na ñu leen di taxawu, ñoo xamante ni ñoo yor seen ak lekk, ñoo yor seen ak dund, ba ci seenam njàng ñoo ko yor. Foofa jàpp naa képp ku fayee ko dem yóbbu ko fa wala nga dugal ko fa, def nga ko ci loo xamante ni da nga ci am, dana doon wenn sànni woo xamante ni da nga ci jam ñaari picc, ñaari picc. Te ku nekk xam na ne dëkk bi dëkku sancaan la, am na ci ñoo xamante ni ordonnance sax duñ ko mën a jënd. Loola nag jàpp naa ko seet point yoo xamante ni mën nga caa dimbali ay nit, jàpp naa ne loola lu baax la. Kon Cheikh Bara, lii waxuma la benn député Touba rek, waaye député yi nekk ci réew mi ñëpp ñoo la ci war a roy, roy ci sax Ousmane Sonko mii seen njiit, ndax Ousmane lii da ko tàmbalee te jig na ko nag, jig na ko, jig na ko. Te it koo xamante ni mënoo kër gu nekk nga ne fa naam daraame fat Cissé aw Cissé, yaakaar naa ne mën nga nag wax dëgg Yàlla def ci loo bokk. Jenn jàkka joo gis joo xamante ni lii kat war nañ caa def wala nangam, nga def ci saw ñaq, loola day mel ni waa Touba gépp nga defal li nga bëggoon a def. Beneen bi ma koy daaneel nag, Cheikh Bara dafa mel ni Yàlla daal kenn xamut lu mu doon. Cheikh Bara dafa mel ni place Abdou Lekk Abdou Lahad Sadaga la fa jël ak Matar Diop. Xam naa bu fekkoon banc buñ leen tegal ngir mu doon kii, banc boobu bu Cheikh Bara demee duñ ko yokk banc ba, duñ wàññi kii ba. Bu doon fu ñu koy tegal pour mu taxaw di fa taxaw, wala ay mbubb yuñ leen di jox ñu koy sol, mbubb yooyu ku ko jox Cheikh Bara bu ko solee mbubbam Matar Diop, wala ñu jox ko mbubbam Abdou Lahad Sadaga. Xanaa biir yi de ñoom dañoo ëpp Cheikh Bara biir, waaye xanaa loolu rek lañ ko ëpple. Beneen bi ci des, ma ñëw ci Cheikh Abdou Bara Dolly. Xam naa ñu bari danañ mën a wuuteeg man xalaat, waaye loolu nangul naa leen ko. Loolu moom dama koy nangu 100%, wuute xalaat ak wuute aw gisin, loolu moom nangul naa ko ñuy déglu, nangu naa ko. Ak leneen lu ci des, waaye nag man li ma Yàlla binde mooy, te ma xam ne loolu mooy li wér te wóor, mooy wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Loolu moom ñi may déglu boobu ñu xam ko. Maanaam wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Bi ma xamee loolu nag ci laa noppalu nag. Leneen lu nit mën a wax baax na. Cheikh Abdou dafa juum. Cheikh Abdou mënoon naa dem ak moom boppam. Bu demaloon boppam ci parti dina am benn député. Te demaat ca assemblée, man li tax ma bëgg ko, damaa gis ne Cheikh Abdou amal na njariñ waa Touba ak ñu dut waa Touba sax. Waaw, donte nag erreur communication mën na koy dal wala leneen aw doxalin, waaye ànd ak loolu lépp amal na njariñ Touba ci lim doon liggéey moom. Loolu moom kenn du ko weddi, te bu ma noppee dinaa joxe firnde yi. Cheikh Abdou am na parti, parti bi am na récépissé ba jox nañ ko ko. Yow doon nga bëgg a dem présidentiel, ñu gàllankoor la ci parrainage ne mataloo wala nangam, am lu ñu ca corrigé, nga doon natt dem présidence kay. Jàpp naa ne dem député moo ko gën a yomb, te présidentiel bi dafa taxaw woon ba joxe li nga xam ne moom la ñuy laaj muy 15 millions yi, te moo ko njëkk a joxe daanaka, doonoon ñi nga xam ne tamit taxawoon. Kon kooku boo taxawee yow ñu ne da nga bëgg a doon président, te boo ko doon demoon, jàpp naa ne ca la gën a méttee bii sax nga naroon a dem. Man kay su ma naree dem ci présidentiel ñu gàllankoor ma, ma dikkaat législatif ñu ne amul parrainage, damay dem rek joxe sama xaalis, wuti sama dem tàmbali. Yow am nga parti, demal nga dem dugg demee sa parti, natt sa bopp ba xam fan nga toll, waaye bul dem ci ñoom Amadou Ba di dem di tafu ci keneen. Ginnaaw yow ci ñoom sa nu mu tuddati kii ñoom songo bi ñoom nga demee woon, xañ na Yàlla dogal ne dem mënoo cee dem, demewaatoo ci. Demal ak sa bopp. Léegi am nga sa parti, fexe nga ba avancé ci politique, amoon nga mu kii nu mu tudd mouvement, jóge nga ci mouvement bi, léegi am nga sa parti bopp ba am sa récépissé. Kooku koy continuer, boo demee nga lancé waale ci sa kii, même bu fekkee yëgoo ne da nga gañe. Te man gëm naa ne bu demoon dina gañe, ndax Cheikh Abdou ji na nit ñi lu taxu mar a gañe, te it nit ñi xam nañ ko. Bari na ñu dem ñoo xamante ci élection yi 40 nangam député yi, Cheikh Abdou leen gën la nit ñi gën a xam. Cheikh Abdou bari na ci ñu ci sax Cheikh Abdou leen la ëpp njariñ. Waaw, kon Cheikh Abdou moom mënoon naa dem. Bu ko defee benn man na man jàpp naa dina am député. Bu amul député am dina publicité waale maanaam parti, nit ñi gën koo xamaale, mu wone force am, xam fan la faible, fan moo manqué, ba bu ëllëg bu jógee. Ousmane Sonko jamono yi muy dem ñu baare listam ci li nga xam ne moo di député yooyu tedd mu ñu baare ko. Ousmane dafa jug campagne. Campagne boobu bul jàpp ne Ousmane da doon campagne, mais Ousmane da doon campagnaaleel présidentiel pour bu ñëwee, moom la doon campagnaaleel. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Abdou bu demoon, Cheikh Abdou xam nañ ko bu baax, léegi international la moom, ku ko amul ko kenn benn politicien yi ko gën a siiw ci ñu xam ko, xam nañ ko.
Xaw ma nag comme par exemple noonu la ko xamee, waaye xam nañ ko. Li am solo ci politicien rek mooy xam gi, te xam nañ ko ba noppi, ñàkkul njariñ. Cheikh Abdou, bu dee Touba gi ma wax, Touba, Cheikh Abdou at mu nekk gis naa ne dana def ci hôpital yi, dispensaires yi, mu génne 10 million ne dem doo yóbbu ko ci dispensaire, ne leen feek muy jeex ku fi dikk di dagg ticket ci hôpital bi nañ ko ci daggal 10 million. Bu màggal jotee dina jënd lu mat 50 pompe ci jamonoy nawet bi, jënd gaasuwaal, jënd ay tiwo pour joxe ko, dimbalee ko Touba. Mag bu nu mu tuddati, gis naa ci ay jigéen ñu bari ñu mu jox financement, ak fu mu yóbbu ndox, ak fu mu fexe ba courant dem fa. Koor gi, jumaay Touba ji nga xam ne dañuy def li nga xam ne moo di waxtaan yi ñuy def ci ko amal ci koor gi, at mu nekk wala boog am na ci at yu bari da ciy participer, yóbbu àddiyaam dem joxe ko. Fii ci dëkk bi amul genn màggal gu fi am màggal goo xamante ni daanaka doo fa gis Cheikh Abdou, amul. Te bu demee day dindi ci ñaqam joxe ko, donte loolu comme mbokk la ak taalibe, waaye loolu lépp day wane rek ne am na baas, ndax yooyu yëpp ma am na ñu ko sàggane seeni dëkk, waaye mu sàgganewu. Bu dee ko fi faatu wala dara, bu dikkee dana dem jaale ji. Loolu jàpp naa ku nekk xam na ko. Lam man ci àddiya, bu nu wootee tooli Xelkoom yee ak yeneen i tool yu bari, day dem di jël kiyam. Événement yi fi am yépp day jël alalam di ko ci def. Kon kooku jamono yi nga xam ne mbas mi am na fi, lim fi jënd ci ay masque kenn xamul nu mu toll. Moo njëkk a génne 5 millions jox ko gouverneur pour ñu joxe ko, ñu séddale ko ni néew ji doole. Loolu nag jàpp naa ne boo ko génne woon ci li muy soldoom, liñ koy fay at mi 10 millions, yaakaar naa ko génne ci kii génnewaat ca leneen boo moytuwul, kon da daan jël xaalisam di ko ci def, mais du politique moom moo ko ci. Kooku nag ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, Touba da ko soxla woon, ndax ndimbal yooyu mu doon def ak jàppale yooyu mu doon def, Touba da ko soxla. Te la taxoon mu gën koo man, te bu demee it la muy wax ci Touba wax ju rafet, lu intérêt Touba rek lay waxal, mosul wax loo xamante ni xañ na day sàgg war may Touba wala nangam. Dëgg la nag, xañ na communication doo mën a ñàkk ne di nga ci gis ay njuumte ak ay erreur, loolu ñëpp a koy am, ñëpp a ko am, ku ko amul bariwul, amul, ñoom ñëpp a ko am. Bu ma ko doon tàmbalee du ma njëkkee ku dut sama bopp gi lay njëkkee ne man mii dama koy def. Cheikh Bara mi ma doon wax day def ay njuumte, keneen da koy def, keneen da koy def. Loolu nag moo nit ñoo ànd, loolu insaani gi lay wane, day wane nit ki nga doon. Man daal jàppoon naa ne mënoon naa doon député, ndax Thierno Alassane gënu ko ëpp ko communication, ëpp ko nit. Ay ñoom ñii fi jàll, ay Tahirou Sarr ñoom ak ñoom ñëpp, Cheikh Abdou li muy financé ak li muy def ci nit ñi ñoom defuñ. Te Cheikh Abdou ba ci Kaolack ak yeneen dëkk diine yëpp dafay yóbbu ay alalam. Kon nag kii bu defoon aw kartam nii, nit ñi gis Cheikh Abdou ak mbaxana mi daan ko wooteel. Waaye Amadou Ba mi mu àndal, wax dëgg Yàlla, Amadou mënoon na faa bañ a dem. Xaj na nag Yàlla baax na, Amadou jàmbaar la, waaye Touba gi dama mere Macky Sall ba lu ci taq moom pour ñu jàll moom du yomb. Moo tax moom foofu daal def na fi tuuti kii, waaye man jàpp naa bu demaloon boppam dana am lu ko yóbbu député wala reste fort yi ñuy demee dana ci dem. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko sansam, defal ko tamit li mu yéene réew mi, yéene ko ci, yal na ko Yàlla defal. Dellu di ndokkeel Cheikh Bara, di ko ñaanal yal na njiglaayam, yal na ko Yàlla defal muy ubbikoom ci àdduna bépp, te Yàlla defal ko tawféex lanu yaakaar ci ñoom ba fal leen, yàlla na Yàlla mottali la ca des lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.